ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Mbokk yi, dalee nag jàmm ci seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy ICTV Sénégal. Xibaaru guddi yi ñu fas yéene ko doore ak wàllum yoon ak mbiri ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté. Bah Diakhaté jamono jile nag beneen coow daal dina koy fekki ca kaso ba mu tëdd jamono jile di kaso bu Rebeuss, ak plainte boo xamante ne avocat bi nga xamante ne moom mooy maître Ousseynou Fall moo ko daal di nag porté kii di Bah Diakhaté. Jamono jile nag nee nañu plainte boobee daal dinay dugg, mu ngi koy toppee li nga xamante ne moom mooy injure publique ak wàllum diffamation. Bah Diakhaté, ci fàttali, jamono jile mu nga ca kaso bu Rebeuss di purger peine boo xamante ne mu ngi toll ci 3 weer, gannaaw rek ba ñu ko àttee ci procès diggam ak ki nga xamante ne moom mooy leader bu Pastef du Ousmane Sonko. Jamono jile li nga xamante ne jàpp nañ ne mooy li Bah Diakhaté tooñ kii di maître Ousseynou Fall dafay nekk ab vidéo boo xamante ne ab live la doon def, mu nekk mbir boo xamante ne mu ngi xewoon 25 ci weeru mars atum 2024. Ca vidéo boobee ñu gis ko nag mu ci yekk lu mel ni xeme avocat bi nga xamante ne moom mooy maître Ousseynou Fall, bokk ci collectif avocat yi nga xamante ne ñoo fare ca Pastef, ànd ak itam ki nga xamante ne moom mooy leader ba di Ousmane Sonko. Jamono jile nag bu ñu sukkandikoo ci Témoin yéenekaay, nee na nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay avocat fas yéene jàppale kii it maître Ousseynou Fall toll nañ ci 50 avocat yoo xamante ne dañ ko fas yéene jàppale ngir nag mu jaamaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté. Bu ñu noppee ci loolu, ñu wax ci leneen loo xamante ne dafay mbiri ki nga xamante ne moo fi nekk njiit bu AFP di Moustapha Niass. Jamono jile li nga xamante ne dafay ab communiqué CEP des progressistes daal di koy fësal, dafay firndeel ne àndam ak ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall daal dinay jeex. Te fàttali nag ànd boobee mu ngi tàmbali woon ci ñaareelu tour yu élection présidentielle atum 2012. Boobee ba léegi nag ñaari parti yi ñu ngi ànd, muy AFP ak parti Macky Sall bi nga xamante ne nag moom mooy APR. Mu nekk nag alliance boo xamante ne jamono jiile jàpp nañ ne dafa daal di jeex, ndaxte communiqué boobee dafa mel ni loolee la firndeel, gannaaw nag am ndaje boo xamante ne nëbboon nañ ko amal ko 30 fan ci weeru mai bi ñu génn. Ni ki démb nag la ñu fësal li nga xamante ne moom mooy biile communiqué. Nee nañu nag li nga xamante ne moo xew ci élection présidentielle yi te président Macky Sall def ko, ñu koy rafetlu bu baax a baax, ndaxte nag gis nañ ne élection yi jaar na yoon te da nga xamante ne moom mu la ñu duppee wàllum transparence nemmeeku nañ ko ca élection yooyu. Te gis nañ nag président Macky Sall na mu organiser élection yi lépp dafa jaar yoon, waaye nag gis nañ ne dafa mel ni dañu doon xeex Amadou Ba ci élection yi, waaye nag terewul benn yoon ñu daal di def seen kuréel gunge ko ci li nga xamante ne moom mooy élection yu mars 2024 yu ñu génn. Lu ci mën a am, AFP tàqalikoo na ak parti bu président Macky Sall bi nga xamante ne moom mooy APR. Loolu nag nekk ay xibaar yoo xamante ne Témoin yéen koy moo ko daal di biral. Ñu wax ci leneen di aji màkk bi nga xamante ne mu ngay am ci atum ren bile, mu nekk nag loo xamante ne bëri na coow bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Ibra Kane, di journaliste fa nga xamante ne moom mooy ci E-Media. Moom Mamadou Ibra Kane jàpp na ne ni jamono jile ñëpp ñu ngay dut baraamu tuuma kër gi nga xamante ne moom mooy Air Sénégal, waaye nag la mu gis mooy nag nguurug Sénégal itam dañ ko war a dut baaraamu tuuma, ndaxte jàpp na ne responsabilité yi dañu ko partagé. Ku ci nekk nag da nga am wàll loo war a def ngir pèlerin yi nga xamante ne jamono jile ñoo bloqué wu ca aéroport international Blaise Diagne ba fare ca diwaanu Diass, daal di jël roppalaan ga dem ca réew Màkk. Mu nekk ay pèlerin yoo xamante ne seen lim toll na ci 4000, maanaam nag toll nañ ci 4000 pèlerin yoo xamante ne jamono jile ñu nga toog ca aéroport ba di xaar di fa bëgg a yàgg nag, gannaaw ab point de presse boo xamante ne jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu dem bi ak dikk bi ci jaww ji ak nag ci terre bi di El Malick Ndiaye defoon na ko fa. Nee na nag ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fa dinañ leen yóbbu ngir ñu dem fa nga xamante ne moom mooy ca Màkka daal di amal seenub aj ca na mu waree. Waaye nag boobee ba léegi gisuñu benn saafara am ca mbir ma, ba tax na sax Mamadou Ibra Kane jàpp na ne nguurug Sénégal itam dañ ko war a duut baaraamu tuuma li ni mel. Mu ngi ko xamle ci compte Xam ba nga xamante ne fa la biral bile message. Ki fi nekkoon soxna ci international sénégalais bi nga xamante ne moom mooy Mbaye Niang di Émilie mi nga xamante ne jamono jile daal dinay fësal ay photo yoo xamante ne ca compte Instagram am la ko def, di wane na nag marque ak dóor yi nga xamante ne Mbaye Niang dëkk ko doon dóor. Gis nañu nag yaram ba dafa tërgën, dem na sax ba daal di koy matt. Mu nekk nag ay photo yoo xamante ne dimanche bi ñu génne la ko biral ca compte Instagram am. Ba mu ko génnee nag internet yi dañu choqué, ndaxte nag melokaanam dafa jéggi dayo, ñëpp di ko ñaawlu, rawatina nag internet yi nga.
Nga xamante ne ñoo fare fii ci diwaanu Sénégal. Émilie Mila nag ñu ràññee ko lool gannaaw rek ab émission bu ñu duppee Secret Story. Ñu gis ne nag jot na jaar ci émission boobee, mu nekk nag ab émission mythique boo xamante ne mu ngi am ca réewum France. Émilie nag mettitlu na bu baax a baax la mu doon dund ak Mbaye Niang, ndaxte nag ñoom tàqaliko nañ, mu ngi bëgg mat 2 at. Nag Émilie dafa jël ab dogal génn ab télé-réalité boo xamante ne jamono jile mu ngay wut ab producteur boo xamante ne dina nangu def production ci li nga xamante ne moom lu dund diggante 2016 ba mu xamee Mbaye Niang jàpp atum 2024 bi ñu nekk, mu nekk ay projet yoo xamante ne daan na koy taxawal. Bi mbir mi amee, photo yi fës, askan bu Sénégal ñu ngi koy ñaawlu, waaye nag ña fari ci réewum France ñu ngay naqarlu la nga xamante ne Émilie jot na ko dund ak Mbaye Niang, ndaxte nag soxnaam la woon, takk na ko, waaye séparé wu nañ, waaye nag jot nañu am ak njaboot, ndaxte nag am nañu ñaari doom yoo xamante ne jamono jile ñoo soxna soosé di Émilie Fiorelli ñoo daal di dëkk. Mbaye Niang jamono jile nag ñu ngi koy yekk lu mel ni xeme ci biir réseaux sociaux yi. Mbaye Niang gisoon nañ ko nag mu def ab annonce ca compte Instagram am ne nag dina dakkal li nga xamante ne moom mooy carrière am jëm ci wàllum football, ndaxte nag mu ngi bëgg a yàgg, waaye nag bëri na ay déception yoo xamante ne jot na ko dund ci wàllum football, ba tax na sax mu jël bile dogal. Wax na sax ne dina amal ab conférence de presse ngir nag wax lan moo waral mu fas ne bàyyi li nga xamante ne moom mooy football. Lu ci mën a am, ñu ngay xaarandi li nga xamante ne moom mooy bile conférence de presse, waaye nag ba léegi Mbaye Niang silence total la may ca mbir ma. Xibaar yi ñu ndar képpe ko ak liggéey yu am solo yi nga xamante ne douane sénégalaise def na ko ay bés ñu génn, gannaaw rek ay saisie yu jëm ci mbirum drogue, rawatina drogue bi nga xamante ne moom mooy cocaïne, ñu def ko fi ci diwaanu Sénégal. Gannaaw rek altine bi, fa nga xamante ne moom mooy ca Kër Ayib, nee nañu nag teg nañ fa loxo lu toll woon ci 33 kilogrammes, maanaam 33 kilogramme yoo xamante ne cocaïne la, njëgg nag toll woon ci 2 milliards 700. Beneenub saisie bu am solo boo xamante ne douane sénégalaise tamit daal dina koy def, nee nañu nag cargaison bu toll ci 30 kilogrammes la, maanaam fa 30 kilogramme boo xamante ne drogue la, njëgg toll ci 2 milliards 400 boo xamante ne teg nañu ko loxo fa nga xamante ne moom mooy ci digg Gambie ak frontière bu Sénégal. Nee nañu nag chauffeur ba amoon bi la ñaawteef dafa dawoon, waaye nag liggéey yooyee bëri na boo xamante ne dañ koy def foofee nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Kër Ay. Mu nekk nag loo xamante ne seen njiit yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Drogue boobee nag lu ci ëpp ñu ngi ñuy xamal jot nañu ko lakk, waaye nag terewul ba tey liggéey ba mu ngay wéy ca digg frontière bu Sénégal ak bu Gambie. Nee nañu nag gis nañ ni étranger yi ñoo fay gën a amal yile ñaawteef, ba tax na sax ñu ngay ñaax askan bi gën a fàggu, gën a nag waajal seen bopp, vigilant ci li nga xamante ne dafay faral di am ci digg frontière bu Sénégal ak bu Gambie. Di fàttali itam ni zone boobee du ñu ne guléet ñu gis nag ñu fay amal ay ñaawteef. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolee nag moo fi yeesoon ci ay xibaar ci seen chaîne bi nga xamante ni moom mooy i7 TV Sénégal. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba incha Allah. Di leen wax nag bu leen fàtte benn yoon abonné ci seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy i7 TV Sénégal, ngeen bës li nga xamante ne moom mooy cloche de notification bi ngeen mën a jot bépp vidéo boo xamante ne i7 TV Sénégal daal dina koy dugal. Jërë ngeen jëf, ñu leen di jox dig daje ba beneen.
IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.